Thierno Diop.
Non, crise kay bu amee, banques yi ñoom ñoo ko war a gën a éprouver. Xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Fii moom réew moom li ma lay wax rek moom moo fi am. Xam nga kuy nelaw kat lañ mën a yee. Waaye kuy nelaw nelawlu kenn mënu ko yee. Man jàpp naa ne daal depuis ñu amee indépendance ba tey moom, crise bii ñuy dund nii, damaa defe ne ñenn ñi sama xaritu sama mbokku njaay ni dañoo xamul profondeur bi moo tax. Mais Yàlla ci Yàlla dimbale ñu génn ci, parce que métti na lool. Waxuma la banque yi, mais xam nga booy dugg sax, boo xoolee restaurant bi nga daan fréquenté sax, boo fa demee di nga xam ne am na lu bëri loo xam ne nii wàññeeku na. Donc loolu moo xew ci taxi yi. C'est naturel que loolu dafay feeñ ci banque yi, Mambay. Donc et puis dafa am ay mbir yoo xam ne boo ko yëkkatee ci réew, ah, parce que nit bu ñëwee ci dëkk di liggéey, lan lay wut ci? Mooy stabilité investissement am, mooy sécurité investissement am. Mais bu fekkente ne bon ay instruments yi mel ni CENTIF nga gis ni ñu koy activer, loolu mën na dawloo ay homme d'affaires, parce que banques yi dafa am ñoo xam ne ni ñoo fay déposer seen xaalis, du loolu. Ñooñu boo moytuwul mën nañ jël seen xaalis daw yenn réew ci sous-région bi, fu mel ni Côte d'Ivoire, fu mel ni Bénin wala feneen et cetera. Loolu ay Mambay dafay am njeexital ci banques yi force. Et puis lii waru la bett, Mambay, parce que ñun dañ ko fi waxtaanee lu yàgg. Da nga fàttee weeru décembre bee passé rek, kuréel bii tudd Fitch Rating, nga xam ne ñoom dañuy noté, nee na am na ay risques ci environnement opérationnel banques yi ci Sénégal.
Ah oui.
Parce que surtout loolu nag li mu ko lié mooy par rapport ak seen exposition ci boru état bi. Nee na banques yi kat def leen ndànk, bu ngeen moytul fi ngeen jëm baaxut loolu. Donc Mambay, notation bi sax génnoon na, xam nga boobu noonu, parce que dañoo jigee ci B moins stable yóbbu ko ba CC plus stable. Te CC plus stable rek boo ko déggee, bu ñu ko traduire mooy la note CC plus est l'une des plus basses parmi les marchés africains notés par Fitch. Kon donc kay sañ ña xam ni comme ni ko sama waa ji di waxee, Fabrice. Lii koy xam nga leer na, ay mbir yu leer naññ la nga ne situation bi ñu toll nii tey ni mu dégradé woo dafa jéggi dayo lool. Et pourtant nañ delluwaat ci coslaay wax ji rek. Li yëpp xam nga dette cachée moo ko andi. Léegi dette cachée boobu bi ñu ko waxee ba tey, am na état bi document boo xam ne moo ñuy wax luy bor bi, ñu tuddee ko bulletin statistique gu dette bi. Ñun ñu am ci droit xam lu ci nekk. Ba tey waxaguñ ñu la moo ci nekk. Weeru décembre bee passé, ministre des finances Cheikh Diba nee na xëy na, xam nga ñoom bu ñu la waxee fii ak fan yu néew rek te yaatal.
Xaaral.
Mais alors que loolu bu ñu ko génnee rek ñu xam lépp. Tey gis nga atu yéenekaay bii tudd Les Échos. Am na Waaw, mooy prime yi mu def nii tey, parce que yow yaa ngi leb rek.
ci prime yi ah. Prime de risque yi.
Yaa ngi leb rek, xam nga. Léegi loolu tamit bi ñu demee ba ci weer yee passé, fin at bee ñu génn, ñu ne dëkk yi kat ñoom ñetti dëkk yi nii ci Afrique, continent Afrique la de dendu Africa, Sénégal, Mozambique ak Gabon, seen bor bi jégg na dayo ba mën na tax nit ñi ragal seen bor bi. Léegi ñoom defaat nañ benn classement après, yaa ngi dégg ñu ne Mozambique génn na ci liste bi ak Gabon. Léegi actuellement Sénégal rek moom moo nekk zone de détresse. Xam nga xibaar boobu bala kaa sax ñii di wax, ñun waxoon nañ ko fi démb, xam nga. Donc dañuy gis ne lépp lu ñuy wax ci ëtt bi rek du loo xam ne ni dañ ko inventé. Situation bi donc dafa dégradé wu. Léegi nag ma ñaat ci banques yi jeexalee foofu. Xam nga la mooy risque bi léegi tam, bu ñu demee def restructuration wala ñu daan dañuy reprofiler dette bi, xam nga maam bor bi dañ koy jël ñu aj ko, comme yow boo waroon fay 10 ans, banque bi la jox dañ ko yóbbu 30 ans. Léegi banque bi loolu dafay nekk perte bu ngand ci moom après. Donc gis nga ne on n'est pas Fi ñu dugg nii dafa profond lool actuellement.
C'est clair.
Te lii lépp nag, li nga xamante ne mooy cause bi mooy dette cachée bi. Ñoom ñi yëkkati coow li, ñi ñu ji ñey ñoom ñoo ko def, ñooñu sax mujj nañ leen porter plainte. Ñu ne ñi ngi defaat benn enquête, def rapport Mazars, mais loolu sax mënuñu wax ba tey enquête boobu lan la feeñal, et cetera et cetera. Moo lay wane daal, Mambay, fi mu ne nii moom situation bi moom.
Doy na waar.
Waaw, on touche aux abysses.
Alors Mamadou Fofana, bu ñu demee ba nga xam ne yow mi am sa xaalis dénkoon ko banque bi, da ngay dem ci banque bi bëgg retirer, ñu ne la li ngay demander amu fi, wala nga il faut nga jaar 48 heures avant doog a mën a jot sa xaalis, loolu lan lay signifier fii ñu toll nii?
voilà.
Mooy limitu li nga xam ne tey moom nañu daanaka jàppee ñu bëri tëj leen ci prison yi. Muy lan? Ay mbirum woy rapport CENTIF nee na da nga yoroon xaalis boo xam te ne nii cëslaay ba wala fa mu jógee ci boppam.
Leerul.
Leerul. Mais lii man lii waru leen bett. Ah waaw, bu fekkee ne na kay da ngay yor sa xaalis, gagné ko dignement, war ko mun a yóbbu ci banque, War a mën a sekkanteeg Mambé jënd ak jaay. Cas Farba Ngom, le cas le plus patent. Mu jënd sa nga jaay ko terrain, mu jënd nga fay ko, ñu jàpp leen tëj way sur la base de soupçon quand même.
Te nee nañ yenn montant yi doo ko bàyyi sa kër.
Mais dama ne man loolu bu ma ko yëgee du ma dem jëli sama xaalis. Mais loolu moom mooy conséquence lii nii tey Tribune di wax.
C'est vrai, parce que beaucoup de clients lañ wax ne tëj nañ seen i.
Non, dama ne man du ma dégg ñu ne ay nit tëj nañ leen sur la base de soupçon ci lan ay transactions képp. Et boo xoolee ba ci biir, ces transactions sont légales.
Am traçabilité, lépp leer.
Oui, mais bu yàggee kat man la ma am ca banque ba dinaa ko jëli te dootuma defati opération bancaire. Amul ma dem te ñëw.
Donc loolu moo andi situation bi.
Waaw, mais lan moo koy indi leneen?
Dem sa banque ba bëgg a retirer xaalis, ñu ne la montant bi amu fi.
Waaw, buñ waa kay, parce que banque yi ñu ngi subir jafe-jafe gi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko, muy problème koom-koom, problème xaalis.
À ce point.
Ah, bu lan nañuy def banque yi, lan moo koy doxal nga foog?
Dugal xaalis.
Dépôt yi.
Mais man Yàlla may ma ubbi ma wërsëg, may liggéey di am bénéfice, di ko dajale, di dugal ca banque ba, di épargner, di génne, war a mën a tey dugal banque 50 milliards ci li ma Yàlla wërsëgale. Banque ba moom lay jël lebal ca cer 10 millions, lebal kële 50 millions.
Dagg la mu cay dagg.
lebal Justement. Waaye léegi borom 50 milliards bi, bu ñu demee ba mu jàpp ne kat man mii de maa ngi ci danger. Danger bi moom mooy lan? Mooy opération wala transaction financière bu ma mënti def, ñi ngi koy lëj mbët ak di xool ba ci mën nañ ma indil jafe-jafe ci loo xamante ne nii du dëgg du yoon. Tahirou Sarr nu mu mujjee? Te pourtant moom xaalisam trésor la jóge ba dañuy privé justement. Donc ay mbir la yoo xamante ne nii dañ koy jël ay décisions yoo xam ne nii mbirum politique à la limite ngay jàpp ne moom moo ko lal. Da ngay gis ne lii ñu ko tax, li ko tax a jóg véritablement nekkul li nga xamante ne nii saa waay ça repose sur du béton wala ci lu dëgër. Sur la base de soupçon, comment on peut incriminer une personne, tëj ko saa waay pendant 10 mois pour après ne ko non, liberté provisoire? Parce que juge bi xool na ak ci akulaay taalaam, xam na ne kii lañ koy toppee saa waay du dëgg du yoon, mais da koy bàyyi. Tamit loolu moom mooy dëgg. Waaye léegi nag loolu yëpp li ko waral moom mooy saa waay indi ngeen fi benn mbir CENTIF de kee defoon na transaction, bërki démb kële defoon na transaction, bërkaati démb kële defoon na transaction, woy fan la jëlee xaalisam. Réew mi Yàlla nekk fi di wërsëgal ay jaamam. Yàlla na leen man mii maa sàkk jaam yor wërsëgam di wërsëgal nit ki, nga ne ko non, wërsëg googu moom doo ko fi, fan nga ko war a mën a jëlee te mu koy gañe dignement, nga ne loolu doyu la, da nga koy jël yóbbu ko ci prison en attendant ngeen nekk di jeex nag ñoo ci loo xam te ne ni mbirum politique képp la.
Te li ci doy waar mooy investisseur privé yi ñoom ñëpp nee nañu boo xefee yeneen dëkk yi, réew yi dendandoo yi la ñu dem.
Non, dem déedéet, du nañ dem de, dem nañ kay mooy wax.
Nañu.
Kon dem nañu gàddaay.
Combien de Sénégalais tey laaj leen, ils sont entre Guinée, la Guinée ak Côte d'Ivoire di fa investir, ba ci Gambie gii nii. Mais parce que foofu environnement économique bi moo gën a propice aujourd'hui à l'investissement. Duñ la indil problème, amoo yenn contraintes yi, nekkuñu fa di la lëj bët ak yoo xam te ne ni à la limite iñaan moom moo ko lal ci loo xam te ne ni teguwul ci dëgg.
Mais à ce rythme, lan mooy xaar sénégalais lambda bi nga xam ne moom moo ñuy déglu?
Ah, mais Mais li koy xaar moom mooy ay jafe-jafe lay am ci mbirum koom et na xaar lépp.
Lan moo koy xaar? Yu weesu lu ñuy dund nii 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 jafe-jafe.
Mais parce que à ce rythme là aussi fan ngeen dem? Est-ce que teg ngeen benn jalon wala lenn loo xam ne mun nañ jàpp ne lii perspective la wala lii kat nekk na ay orientation yoo xam ne foofu ñu jëmee baax na?
Gis nga, comme ni mu ko waxee, jalon yooyu, xam nga lii xew ni yëpp, c'est au vu et au su du président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Léegi lan mooy solution bi?
Xam nga yow Mame Mbaye, à chaque fois damay gis question boobu da nga koy
Non, dafa ma intéressé parce que tamit président de la République yëg na lépp.
Mais à juste raison. Non, à juste raison moo tax dama lay jox dëgg foofu.
Wala amul ñun information yi ñu am.
Non, À juste raison, à juste raison. Dama ne la rek tey Cour des comptes. Xam nga ma coow li yëpp dette cachée moo ko andi ci réew mi. Da ngay xool institution yi ni ñu ko téyee, Mame Mbaye. Yow xam nga yàgg nga nekk journaliste. Ñu ne la kaay jël si tey rapport Cour des comptes tey dañuy wax, xam nga dañu daan woote conférence de presse teg journaliste yëpp, ñoom ñooy waxal seen bopp. Mais ci environnement politique, contexte préélectoral lañ yëkkati coow li, Mame Mbaye, boole ak ay xoppaate, ay menaces.
Tey ñi nga doon xupp ak menacé, waxuñu la dara lu dul dañ dem ci tribunal kese. Wax ji dafa mel ni ñoom dañ koy commencé daw sax, mu mel ne patate chaude ci ñoom Mambay. Bon, parce que dañoo jaawale janj ak joor. Institution yi du caaxaan, dafa transcender ay parti politique.